Lan la war a def ba sonnee nii biir safara? Yonent sallallahu alayhi wasallam daal di wax saxaaba yi ni leen kii kat ëllëg mooy nekk ci gën a sonn biir safara te kenn du ko fa ëppale am mbugal. Saxaaba yi daal di laaj Yonent sallallahu alayhi wasallam ni ko: yaa rasulallah, kii lan la doon def ci kaw àdduna ba tax mu daal di muritoo mbugal mu mel nii? Yonent sallallahu alayhi wasallam ni leen kii kat lenn moo nekkoon liggéeyam, mooy xaawi sutura nit ñi, rawatina li nga xam te ñoo di jigéen ñi. Danaan seex ak jigéen ñi, danaan gis ay ayib bi jàmbur, dem ci nit ñi di leen ko nettali. Subhanallah. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam daan wax ak saxaabiyaat yi, saxaaba yu jigéen ñi, di leen wax ñan ñooy góor ñu baax ñi, ñan ñooy jëkkër yi nga xam te ne dañ leen a war a njëkkante. Mu ngi leen na ngeen moytu góor boo xam ni dafay nettali, góor boo xam ni dafay dem ci ay nit di nettali loo xam da koo seqoon ak jigéen, di xaawi sutura jigéen. Laa samaxallaa, nañ imaginer suñu jamonoy tey, bari waa na ñoo xam ni xaawi sutura jàmbur, yàq ay nit moo nekk seen liggéey. Te loolu benn la ci signes yi nga xam ni dafay wane ñu ngi ci aaxiru zaman. Présenté leen benn ci internat moderne yi gën a baax fii ci Sénégal, te mooy Hira Éducation. Mu nekk benn daara moderne boo xam ni daf leen di proposer ay services yu bari. Bokk na ci daara internat moderne boo xam ni dañ ko jagleel yéen ñi nga xam ni da ngeen am seen ay doom, bëgg ñu mokkal alxuraan ci ay anam yu mucc ayib, waaye tamit ci diir bu gàtt. Yow mi am sa doom, moo xam góor la wala jigéen, nga bëgg mu mokkal alxuraan ci ay conditions yu mucc ayib, xamal ne Hira Éducation mooy choix bi nga xam ni moo leen di proposer lépp loo leen soxla ci li nga xam te ni moo di wàllum internat moderne. Ci personnel bu doy te am expérience, Hira Éducation daf leen di proposer ay conditions yoo xam te ni yu mucc ayib la ngir seen doom, moo xam ci santé la wala sax def li nga xam moo di sport ngir xelam gën a mën a dal, waaye tamit mën a jàng alxuraan ci anam yu mucc ayib. Hira Éducation nag mi ngi nekk fii nga xam te ni moo di Thiès, waaye képp koo xam ne yaa ngi Thiès ak li ko wër, wala sax nga nekk Sénégal wala bitim réew, xamal ne sa doom mën na faa jànge alxuraan ci 3 at, incha Allahu rabbi, ci lay wàcc alxuraan, jàpp 4 at ci mu mokkal. Yow mi nga xam ne tamit da ngaa bëgg ay cours en ligne ci alxuraan wala xam-xam, ak foo mën nekk ci àdduna bi, ñoom tamit dañuy def ay cours en ligne, mën laa jàppale ci sa li nga xam te ni mooy sa jàngum alxuraan, jàng xam-xam ak lépp loo bëgg. Képp koo xam ne intéressé na la, mën nga leen a woo ci seen ay numéro 77 260 71 71.